Su ñëwee leen ko sa morom ñëw.
Ñaanal leen bu baax, suñu borom bàyyi leen fi, may leen gudd fan. Ñu wut ci seen baara ñu am.
Ñu ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi fa kii nag, xam naa suba lañ ko war a xam bu neexee Yàlla. Suba lañ war a xamante toog seen biir yooyu. Suba lañ ko war a xam bu neexee Yàlla. Suba dañ ko mën. Ñu ci woon courant bi tàkk na, demoon nañ bi ñu Yàlla suñu leen ko ba moom dimanche daan fi ñëw, ba ñu indi sëñ Moustapha poto yooyu. Ñu fa jógee comme courant foofu dafa tàkk soon. Ba ñu yaatal ko, waxoon nañ leen ko comme ki jiite directeur affaire bi. Waxtaan nañ ci ak moom ba mu léegi dimanche dana fi yónnee pour ñu ko indi ki fi yónni sax jokkoon nañ ba mu dimanche ba mu ne léegi day jaar sëñ bi wàccee ko, moom moo doon defaral courant ba nekk tool. Foofa defar nañ ko ba pare. Ñu ne bu dimanche dana fi ñëw xool ko. Déedéet, ndox mi demagul fa, dañu root ni ci biir yëpp. Sama pot lamp yi nekkee fa tey tàkkutoon na yëpp. Waaye courant ba si foofu ak ndox mi, ndox mi egg ko fa te léegi courant ba fa egg, dañ ko débranché woon daaw. Xam naa mooy ci compteur bi kii woon. Am na ay poto, waaw, pour waaye dañ ko débranché woon nag ci vingt heures bi taaluñ ko. Am na ay fil, waaw. Waaye amul courant nag, poto yi amul courant.
Demoon nañ fi barki démb doon ko seetal. Fii ci poste bi. Dafa am ñu ko war a yokk ci
Waaw.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal